Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu Sénégalais yépp. Dama waxoon na nag dootuma génn ci média yi du wax, mais dafa am genre nit ñoo xam ne kenn mënu leen a ñàkk a tontu. Maître El Hadji Diouf, démb dama seetaan sa benn vidéo, nga wax ci wax bu ñaaw, wax boo xam ne yaakaar naa doo ko wax sa doom, yaakaar naa doo ko wax sa jabar. Te man jigéen laa, nekk jigéen boo xam ne da doon daan dooleem rek. Mag nag su amee respect wala ñu jox ko respect, moo ko may boppam. Mais yow Maître El Hadji Diouf, bëggoo kenn ku la jox respect ci àdduna, parce que mag mu ñàkk fayda nga, mag mu mën a wax wax bu ñaaw. Duma la manqué loo respect nag benn yoon, parce que sama kilifa nga. Dama lay jàpp comme bët bu may xool samay parents, bët boobu laa lay xool. Mais dama bëgg sa langage, bés boo toogatee ci internet bi di wax, nga yemale ko. Maître El Hadji Diouf, man soo ma xoolee ci kaw ba ci suuf, gisoo ci man lenn lu ñàkk fayda. Duma jigéen boo xam ne dama ñàkk fayda, jigéen boo xam ne dama loon daan sama doole, yor sama njaboot laa. Dem ñu defaral ma samay papier yu leer nañ, ma yor sama diplôme, di liggéey samay liggéey, di jël samay employé, di leen fay chaque fin du mois. Nekkuma ci dëkk bi nekk ci télé yi di fen. Jomb naa loolu sama àdduna. Te ñaareel ba, sa ñàkk fayda mooy deal boo xam ne buñ koy def, li ngay bañ a dégg, complot boo xam ne buñ koy def. Maître El Hadji Diouf, yëgoo tinoo nga nekk benn dof, nga xëy ñu jël la teg la ci internet yi, ngay ratatati. Man nag boo ma xoolee nga xam ne man dama bokk ci famille boo xam ne exemplaire lañ. See nga jamono ji nga toll ni yow Maître El Hadji Diouf, dala waroon na fekk nga teg sa sijaada ak sa kurus di jéggalu Yàlla suñ Borom bi say bàkkaar, mais defoo ko, nga toog ci internet bi di wax waxi dof. Maître El Hadji Diouf, barke Seydina Muhammad, fekkoon damaa bokk ak yow, billaahi dinaa la rey. Mais heureusement ma bokk maa yow tous. Maître El Hadji Diouf, yaa yées, yaa ñàkk xalaat te yaa bon. Wala dangaa fone dee amul, wala yow dangay fone dangay dund rek. Maître El Hadji Diouf, àdduna bi jeex na, te man sa moromu doom kese la. Dama bëgg soo toogatee ci télé bi di wax. Maître El Hadji Diouf, àdduna bi jeex na, te man sa moromu doom kese la. Dama bëgg soo toogatee ci télé bi di wax, nga bàyyi xel bu baax li may wax, li ngay wax. Maître El Hadji Diouf, man rus naa dem di jéggalu Yàlla suñ Borom bi say bàkkaar, mais defoo ko, nga toog ci internet bi di wax waxi dof. Maître El Hadji Diouf, barke Seydina Muhammad, fekkoon damaa bokk ak yow, billaahi dinaa la rey. Mais heureusement ma bokk maa yow tous. Maître El Hadji Diouf, yaa yées, yaa ñàkk xalaat te yaa bon. Wala dangaa fone dee amul, wala yow dangay fone dangay dund rek. Maître El Hadji Diouf, àdduna bi jeex na, te man sa moromu doom kese la. Dama bëgg soo toogatee ci télé bi di wax. Maître El Hadji Diouf, àdduna bi jeex na, te man sa moromu doom kese la. Dama bëgg soo toogatee ci télé bi di wax, nga bàyyi xel bu baax li may wax, li ngay wax. Maître El Hadji Diouf, man rus naa dem police, mairie, ñaan fa ay papier institut de professionnel, ma jël sama turu institut, tuddee ko tur bu am solo, di liggéey sama liggéey, di fay impôt, jëkkati sama totom teg ko ci buntu kër gi, Sénégal ñëpp di ci teg seen bët, di jàggatuloo ay xale. Maître El Hadji Diouf, man sama liggéey dama ci professionnel. Soo xamul la ngay wax, damaa bëgg nga noppi. Dañuy wax Wolof Njaay day wax na la ngaana nag day bëgg morom, te ne nañ caga mooy xam moromu cagaam. Te see nga boo xamul fu ma bokk, dama bëgg nga déplacé wu laajte kan mooy Ndeye Khady Ndiaye.
Boobaa danga noppi. Te man awma frontière sama dund, fu ma neex lay dugg, fu ma neex lay dugg. Tey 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 su ma amoon soxla France, damay dem doxi ji ko. Yoruma nijaay joo xam ne day violer ay xale, yoruma papa joo xam ne day yoru ay xale. Yow nag violeur nga, moo tax nga bëgg ko morom. Nee nañ ngaa day bëgg morom. Yow violeur bu mag nga, moo tax nga bëgg morom. See nga man Adji Sarr, dama bëgg nga xam ne sama employé la, maa ko jël doon ko fay weer, doon ko liggéeyloo. Sonko xaw ma ko. Su ma demoon ba am lu may faral, sama employé Adji Sarr lay faral, parce que lu mu boni boni liggéeyal na ma xaalis, tegal ma ko sama kër. Sonko nag sama client la, daloon ñëw sama institut kase di maasu di demu yoonam. Amul si man soxla, amu si moom soxla. Su ma demoon ba nekk jigéen boo xam ne naa fekk laa comme yow, damay fekk ci Adji Sarr si lu mu wax, fekk si la yow si li nga bëgg. Mais damay seet sama diggante ak Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ma sàkk. Damay xool sama diggante ak Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ma bind. Ma nekk jigéen bu yor njaboot, may bàyyi xel samay doom. Yow nag bu fekkee bàyyiwoo xel say jabar, bàyyiwoo xel sa njaboot, nga nekk ci télé bi di ratati ak média yi, damaa bëgg bis boo toogatee ci média yi di wax nag ma ci génnee. Merci beaucoup, lii laa amoon li ma lay wax.